Yépp dama koy gis.
D'accord.
Barke Seydina Mouhamed. Kon nag Baatin am na.
Waaw, Abdou Nguer. Waaw.
Bachira am na.
Waaw.
Kon Abdou Nguer moom may ñëw ci ay mbiram, waxoon naa la ko, neewoon naa la Abdou Nguer day tëdd kaso, yeneen ak yeneen fekkul ko fa. Abdou Nguer, yow ex tailleur bu raté, nga ne dangaa dugg ci politique.
Ci politique, waaw.
Ex tailleur boo xam ne yow aji moo la fi indi woon. Nañ waxante dëgg, Adji Sarr moo indi woon, présenté ñu Abdou Nguer. Abdou Nguer taxaw ne man magu Adji Sarr laa. Adji Sarr ba mbir mi jeexee, ay duuli pranam ak ay feneel gaam jeex na, mu boole ko jambkat ba, jambkat ba jambal ko mi daan jamb réew mi, ànd ak moom jambal ko ba génnee ko réew mi. Yow nga des ci réew mi naan le grand chroniqueur du peuple, le grand monsieur, le grand nangam, ta fekk doo grand monsieur, sawkatu lal nga.
Meilleur chroniqueur ndax nga Moom lañ ko joxoon
Naan yaay meilleur chroniqueur. Waaw, boo nekkee meilleur chroniqueur na jël kenn iñaane ko.
Moom lañ ko joxoon de.
Waaye nit dangay réglé. Sa ndey tere na la Abdou nga bañ. Sa baay tere la nga bañ. Dégg naa fu mu toll ni bopp danga ko dese. Abdou Nguer ak mel na ku yàpp. Dégg naa nii la ba ñuy mel.
Dafa jeex.
Da nga mel na ku fange. Dégg naa Abdou Nguer nii la ba ñuy mel. Abdou Nguer ak mel na ku fange. Bopp dong la dese. Lii fee wàllum pilunteen la de, ku yegg si buntu ba ngay yem.
Ci
Abdou gis kilifa gu génn àdduna ku mel na Badio Camara, nga taxaw di indi ay doute ci génn àddunaam. Ah, diw dee na ci contexte bañ ko gënee soxla. Diw dee na, am na pare ça, c'est les actes qui parlent. Parfois c'est les yeux qui parlent. Parfois c'est les actes qui parlent. Parce que newuloo carrément, mais ñëpp a xam. Xale yi nga xam ne ñu juddoogul xam nañ la nga bëgg a wax. Xale yi nga xam ne tey ñoo nekk liir xam nañu la nga bëgg a wax.
Ñoo nekk liir.
Kon boo toogee jël kilifa gu mel noonu baa xam nga ne Abdou Nguer du yomb ci côté. Waaw, du yomb de.
Pourtant ay avocat am ne nañ mun nañoo xaar di la 12 mu ñibbi këram.
Du yomb ci côté am de. Ba waxi avocat moom dee ko bàyyi rek. Avocat ba avocat moom benn yoon la mës a wax lu ñëpp d'accord, ba mu taxee ci Fallou Fall. Waaw, taxaw ci Fallou Fall ci kase, ci la ko sénégalais yëpp apprécier, ndax lan da nga àtte dëgg. Ci la ko sénégalais yëpp nangul.
Mais ci des.
Sénégalais yëpp nangul ko. Yi ci des moom ku ne xam ne moom ñi muy defar ñëpp ay sawkatu la ñoo ay kii rek.
Ay kii.
Yaa ma gën a xam cœur noir yeeg unko yeeg barbator yi. Kase lay défendre. Moo lay wane Abdou Khoudia. Nday ak baay dafa am solo ci doomu aadama. Abdou Khoudia, Abdou Nguer yaa tere na ko ba tàyyi mu bañ. In tere mu tës nag bàyyi mu gis.
Yooyu déggoon nañ ko fii.
Newoon naa la in tere mu tës bàyyi mu gis.
Bàyyil mu gis.
Kase sa yaay tere na la, sa baay tere na la. Abdou Nguer boo waxee mu tëgg grand monsieur, toog ci plateau yi, jël écouteur ba teg nii, mel na kuy def dictée préparé. Dégg naa boo ko gisee Abdou nga mel ne mort vivant. Boo gisee Abdou Nguer nga jeex tàkk ba na ko wooyee mu wuy la.
Ndeysaan.
Jeex tàkk, ndax moo lay wan ne kaso kenn du ko yéene kenn, waaye Abdou Khoudia kaso neexul.
Déedéet.
Barke Seydina Mouhamed.
Ci Yàlla.
Bu ñu sañoon tey Abdou Nguer moomu, man de aw ma ci moom yéene bu bon. Parce que la liberté coûte très cher, mais y a pas de prix.
Dëgg la.
Tey liberté foo bëgg a dem dem fa. Ak téléphone yi nga xam ne ñëpp ñun ñëpp ci accro, nga yor sa téléphone bii mënoo ci dara, doo ci gis, doo ci wax dara, ñu teg la benn place neexul. Mais boo nekkee ci réew, Abdou Nguer danaan toog ci plateau yi, bu demee kër mère Fala, jaar kër Dof ya, jaaraat kër Unku ya, kër Barbato yi, fu ne mu toog fa, ci ay kër noonu projet bi rek lay dem.
Mère Fall ak mère Sarr moom may rey.
Waaw, ma kër mère Fala lay toog wax fa ay bal, bu waxee bal mère Fala ne nañ dagg nangama nangam, lii mu wax ñu jël teg. Dafa nekk loo xam ne gis nga àdduna bii, lu dul dëgg du yàgg. Kon nag Abdou Nguer mi nga xam ne moo fi daan toog, Abdou Nguer mi nga xam ne moo daan toog, ñu tuddee ko meilleur chroniqueur, te meilleur chroniqueur boobu waxuloo wax boo xam ne benn loo xam ne lu nit mën a dégg ci àdduna. Meilleur chroniqueur boobu fan nga ko teg? Ci xaste ak saaga kase. Lu Ousmane Sonko def wala lu Ousmane Sonko wax nga génn ne ah.
Dégg naa ci kanam enquêteurs yi waxul leen lu leer aussi, loolu jot nañ ko dégg.
Waaw, bañ ko laajee dafa ne jàngul.
Waaw.
Du loolu la wax.
Waaw, lépp luñ ko laaj dane joxu ci benn loo xamante ni lu leer la.
Waaw, lépp luñ ko laaj.
Waaw.
Ci kanamu enquêteurs yi dafa nangu ne moom jàngul.
Waaw.
Waaw, da daan wax am na luñ ko laaj, dégg naa mu ne maa ko liir. Buñ ko laajaatee mu ne moom jàngul. Waaw, loolu nag tee mënoo yemoon ci saari gàtt yi. Su heure tari jotee du sonn. Waaye yemoon ci saari gàtt yi nga yem ba fan. Ñu ne la kay tari bisimilaay, déedéet, nga jégg nga yem ba fan. Na nga yem ci saaru gàtt yi, bu heure tari jotee doo sonn. Abdou Nguer lii ko dal nii moo ko yóbbee boppam, parce que danaan toog ci plateau yi di acharné ci kaw Ousmane Sonko. Tey ñu bari am na ci samay patient yu ba dañ ma daan woo bay wax bay jooy, ku ci mel ne Thiama nekk Amérique danaan wax bay jooy ndax Abdou Nguer di laaj ndax procureur gisul Abdou Nguer lu ñaaw li muy jël di ko teg ci kaw Ousmane Sonko. Te moo fi àndoon ak Adji Sarr. Moom benn buñ ko toppoon ci complice te Adji Sarr baa xam nga ne Abdou Nguer ay mbiram des na. Bis bu ñu wooyee Adji Sarr dañ koy woo, parce que moo daan génn ci plateau yi.
Dañ koy woowaat.
Ne frère dañ koy woowaat. Kasoom jeexagul de.
Bu génnulee fii génn réew mi dem. Billaahi wallaahi, dossier yu koy nar a xaati na bari. Parce que moom ak àttekat ba muy waxoon na ne jàngul, dañ koo jox nangam mu dem yàq kooku. Di fa amee ko yàq deram, ndax ci kër noonu projet bi lay toog di wax lu ko neex. Kon Abdou Nguer tey lii lu ma gisoon la, lu ma xooloon la, man mi ko daan toog fii doon ko maytuloo.
Waaw.
Maytul bi ma ko daan wax.
Waaw.
Abdou Nguer nangama nangam, li ngay def ak li ngay wax lii la meroon ba ñëw ne man dama koy diffamer, daf may envoyé li nga xam ne mooy plainte. Ma ne ko laajal ma maire bi doon wax yëfu saay saay yi, soo ko laajee doo dugg ci man de.
Waaw.
Ma ne ko boo laajee cuddu Fuuta doo dugg ci man de. Yàlla moo ànd ak man ndax moo ma yónni. Samay 40 at.
Ak sa xay Ak sa xay sëñ Bada.
Ma ne ko boo ma laajee Bada Kéemaan doo ci man, tey amul jom, tey rek woo na ma. Ma ne ko Yàlla nga fa yàgg te wér, naan ma weer weer rek laay dugg.
Sa xay Weer.
laay tëdd weer weer weer. Ma ne ko Yàlla nga fa yàgg te wér. Mu naan bu ma ko ñaanal weer laay tëdd. Ma ne ko fii nga toog naa ma nag may plainte.
Waaye.
Gisagoo dara. Mu naan bu ma génnee changé naa te bàyyi naa, changé naa bu neex tànn, ndax yaayam patriote la, yaay sëñ Bada. Patriote bu mag la.
Ndeysaan.
Nekk xaritu ki nga xam ne mooy Djamil Sané. Bëgg projet bi nag, di liggéey projet bi. Moom daal moo mel ni mu mel rek, alku di def lu ko neex. Tey yow na ma ne ko mën nga doon wax kaso, boo ma koy foowee sax di ma dendale kaso di nga mos, waaye nag defal weer ñëw dellu si. Macha Allah.
Ñëw dellu si, waaye.
Sama góor la, sama xarit. Parfois nag dañu bokkul fu ñu far rek.
Sëñ Bada, waaye.
Waaye Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal jàmm. Muy Abdou Nguer ak moom mi fa nekk ñëpp nañ fa jógee. Parce que Abdou Nguer tamit mbiram jeexagul. Bis bu ñu woowee Adji Sarr, jëli ji Adji Sarr, moom ay mbiram danañ ko lijjanti, ay mbiram danañ ko continuer, parce que moom moo daan toog ci plateau yi di wax ne na man maay frère Adji Sarr.
Adji Sarr, waaw.
Gisuñu kenn ba mbir ma jeexee poussière ba dem ci la nangoo doon meilleur chroniqueur. Frère Adji Sarr la ñu wanoon de. Frère Adji Sarr la présenté woon askan bi. Kon moo lay won ne Abdou Khoudia lu dul dëgg du yàgg.
Waaw.
Yàlla na ñoom ñëpp ak ñoom muusu makeek ñeneen ña fa nekk, làmmiñu daaroo ñeneen ak ñeneen ñëpp muusu makki kay kii kay du gaynde, muus la, muus la mujjee.
Gaynde Macky.
Ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla génne ci kaso bi, génne leen ci xat-xat yi, ndax kaso du place su kenn, correction la rek. Boo defee loo xam ne du yoon ñu teg la ci penc mi. Muy man di sama morom ak képp képp kuy wax sa micro, sa wax fasaa wala dara, mën ngaa def erreur de communication. Kon nag kenn du ko yéene kenn, waaye dangay sabablu te bàyyi tooñ, bàyyi wax loo xam ne mooy loolu. Macky Sall mi nga xam ne pare na ci réew mi ba dem, ngeen topp naan da ngeen di campagnal Macky Sall, da ngeen di téyel Macky Sall. Macky Sall, sénégalais yi ñoo ko sànniloon carte. Sénégalais yi ñoo xoolaat Macky Sall ba bëggatuñ ko, ba fi tegee naan mosal leen ma ceeg ñamal ma ci, may ma 2 at ak may ma ñett troisième mandat. Sénégalais yi ko njëkk a fëse te Macky ne ko demal.
Ouais.
Ale bëggatuñ la, on t'aime plus. Sonko la ñu bëgg, Sonko la ñu nangul, Sonko la Yàlla suñu borom yónni ci ay 40 atam, tubaarkàlla macha Allah, boole kook ay rawaanu ilimaan. Kon nag Macky Sall mi ñuy topp di campagne, Macky nga toog fële di xëccu leneen ak leneen, te Macky Sall mii ma lay wax ni nguur du dañ ci loxoom ba ilaa yow mi diini. Yàlla suñu borom moo ko defal, faralu ma ko de. Mais dama ko gis mu toog toogaay kilifa. Nguur moom ay poste du jeex ci loxoom ba ici repose.
Ay poste. Borom pilon pampan.
Billaahi wallaahi, Yàlla moo ko ko defal. Na ko concerné, man faruma ak ñoom te ànduma ak ñoom. Mais ñii nga xam ne ñoo toog ci réew mi bëgg a yàq seen bopp, genre Abdou Nguer ak ñeneen ak ñeneen, tey ñiy toog ci plateau yi di xaste di saaga ak sama ex waa classe bo cerf-volant, ñun ñoom ñëpp ba dara gàcce ñii ni yëpp dara jar. Kon dégg réew boo fi nekkee liberté d'expression lañ koy waxee. Liberté d'expression.
D'expression, waaw.
D'expression, ku ne am nga droit wax lu neex, ku ne am nga droit wax la la saf, waaye bul diffamer, bul acharné wu ci kaw kilifa, di acharné wu ci ay nit di leen xas, tegoo ko fenn. Te danga koo def su la ñu lay fay, di la fayal ay loyer. Sonko wax na ko, du benn du ñaar, ñi toog ci plateau yi ñu leen di fayal ay loyer, ñi toog ci plateau yi ñu leen di fay, ñu leen di yónni. Tey keneen ka gis nañu ay transaction yoo xam ne ban entreprise la am loo xam ne mën na confirmer ne entreprise laa yor. Badara Gadiaga lan la am? Moom mën a yem man ma yeew sama bureau tranquille bi laa yor, tubaarkaal, yor samay kay, tiim sama kaamil ak sama ndox mais tubaarkaal di seet ut lu ma am. Maa moom a yem di amuñu benn poste. Man sax tubaarkaal am naa sama contrat sax, sama chronique di fayee weer. Du dëgg. Kon ba tey man ak ñoom sax duñu benn. Mais nag li ñuy wax ci saa su ne, réew boo fi nekkee da ngay xool fi ngay teg sa tànk wala fi nga koy teg. Yàlla na ñëpp génn kaso. Ndax tey ji Badara Gadiaga doomu Grand Dakar la. Ñoo juddandoo Grand Dakar, yerondoo Grand Dakar, bokk CI ca madame Thiané CP tubaarkàlla, monsieur Camara ba ci monsieur Makalu ca CM2. Kon tey kooku sama camarade la, papaam baax loolu tubaarkàlla macha Allah, ñu dëkk booru teere jànkalaar. Papaam ko daan indi ci oto ba, bëgg àddunaam gi yàgg na ci moom tubaarkàlla, muy sañse lu rafet. Papaam baaxoon loolu, mënoon a def lu baax. Kon nag boo amee ay waajur yu baax, da ngay xool ci ñoom. Kenn terewul kenn mu def sa chronique nga toog wax, mais waxal lu rafet, wax lu baax. Waaye tiim kilifa leader jàmbur, xam nga ne Amadou Ba dafa baax rek. Waaye man ku tiim sama leader wax ko yenn waxi dama lay pesete.
Waaw.
Billaahi wallaahi dama lay dama je te gifle laa la wax, dama lay gifler.
Da ngay yëg Ceinture noire nga de.
dama lay mbéj. Dañ ñu koy tere sax gaaw a xeex. Man ceinture noire laa.
Waaw.
Ñu ko kaay laa génne. Kon gaaw ma sax ay xeex ak yooyu. Waaye dafa am leen loo xam ne dafa rafetul. Yal na Yàlla suñu borom def jàmm. Yal na Yàlla suñu borom def xéewal ñoom ñëpp ba ñëpp ñu fay mënta nekk. Te Bada Kéemaan wax na ma, nee na Yacine Fall, ministre de la justice, keroog ba mu defee visite bi, bi mu duggee 100 mètres doon jooy.
Ndeysaan.
Moo lay wan ne ku am yërmande la ci jigéen. Ku am yërmande la, borom xol bu rafet. Nee na bi mu duggee mënatul téye ay rongoñam.
Ndeysaan.
Moom Yacine Fall, ministre de la justice. Macha Allah, moom it Yàlla na yen bi of ci kawam. Dégg naa dafa jooy ba keroog mu fay génn.
Ba mu gisee prisonniers yi.
Kon moo lay wan ne Bu mu gisee prisonniers yi. Kon kooku tey du tëj nit wala di yable nit ci arrestation ci loo xam ne tey dara du ci dëgg. Parce que kaso yi fees na. Kaso yooyu ñu deen ay fas lañ fa doon denc.
Ay fas,
Kon kaso amul Sénégal. Te tey nag bu Sonko ak Jomaay, ñoom amoon nañ projet tabax kaso. Tey bu Sonko ak Jomaay tey bu ñu tracé woon naan dañuy tabax ay kaso, donte ay nit a fa nekk, mais.